Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ni ñu koy tàmm di defee rek saa su nekk, noonu lañ ko defaatee. Ginnaaw bi ñuy waajal li nga xamante ne mooy suba le 30 incha Allah, diggante Gris Bordeaux ak ki nga xamante ne mooy Ama Baldé fii ci arène nationale. Ñu ngi nag fi nga xamante ne mooy ci arène bi ci guddi gi, gars yi di installé, di waaj li nga xamante ne moo war a xew suba fii ci arène nationale bi. Baye Ndiaye mu ngi fi, mooy le PDG Alburax, mu ngi fii ci stade bi, ànd ak ay njoñam, ànd ak ay mbokkam, ay xaritam. Waaw, dégg naa nag am na lu fi jot a xew, mais damaa tardé. Mansour, dégg naa am na lu fi jot a xew, mbëri dégg naa jot nañoo ñëw ci lii xaw loolu rëcc na ma. Léegi dañuy dem waxtaanee ko, xool gars yi ñu ngi nee toog, ñi nga xamante ne ñooy mbokki ñi nga xamante ne ñooy bàyyi ay xaritam. Ousseynou Laye, maa ngi lay nuyu di la
Paul, waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Maa am nga jàmm?
Waaw, sant nañ baax, sant Yàlla baax a baax.
Dafa mel ni yéen a ngi wàcc ba de la 30. Da nga cee am mbër wala bàyyi nga jàppale?
Waaw, bàyyi lañ jàppale si rek, xam nga bàyyi moom suñu frère la. Mooy loolu. Di ko ñaanal suba réussite totale rek. Waaw, incha Allah ñu koy ñaanal baax a baax, ndax li mu def yombul quoi. Mi ngi yokk làmb bu baax a baax daal Alburax. Waaw, jaajëf te.
Ayca, mu ngi noonu, Mbay Ndiir, Ndiireen Ndiireen Couture. Mbay, maa ngi lay nuyu di la.
Fay naa la, Pël.
Maa am nga jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax kañ.
Yaay kan, Assane Ndiaye?
Waaw, ak Pël.
Noo gisee journée suba bi?
Waaw, journée suba bi nag journée bu am solo la, boo xamee ne dinañ ko bind ci taarixu làmb. Journée bu am solo la, macha Allah, parce que làmb ji rëy na, neex na daal. Di ñaanal Baye daal, Yàlla na ko ci Yàlla defal réussite totale. Lépp lu mu ci bëgg daal, Yàlla na ko sunu borom defal daal. Vraiment yéene nañ ko ko, Yàlla na ko Yàlla defal lool daal, incha Allah rabbi. Réussite totale daal laa ko si ñaanal, Pël. Di leen defal jàmm yow tamit, Yàlla defal la jàmm. Yow sama xarit nga, yàgg na. Yow ñoo far.
Ayca, gaa yaa ngi nii, dafa mel ni ci sinap bi lañ ne. Ma ne ko gaa yaa ngi mel ñu ngi sinap, bàyyi leen Père Mbow mi ngeen di ruube. Assane, maa ngi lay ziar, bàyyi leen Père Mbow.
Non, Père Mbow c'est mon ami. Père Mbow daa waroon dem Zénith, man loolu laay wax. C'est mon ami, dama bëgg muy génn su defoon ñetti xob tey dem Zénith présenté, daa xam Sidi. Non, day neex. Mais Pël, maa lay nuyu.
Ah, man daal bëgguma sa jikko. Suba la, suba incha Allah, muy le 30 juin, diggante Ama Baldé, Gris Bordeaux. Combat yi ci nee nañ combat yi ci nekk yëpp bu ne grand combat la. Naka nga gisee suba, wala boog naka nga sentir suba noonu la fi war a mel suba ci arène nationale ak Alburax TV?
Waaw.
Alburax Events.
Li may njëkk a wax may féliciter waa Alburax, équipe bi yëpp, ah, ñëpp a sonn, ay jàmbaar ngeen. Beneen bi si topp, képp kuy dagg billet, ñëwal 8 heures, dagg sa billet, dem ñibbi. Soo añee ba suur, sañse lu jekk, ñëw toog. Loolu temps la de, mais ñëw stade, rang bi nekk ca rond point ba ngay wut billet day metti. Ba pare au moins dinañ ci teg xaalis. Ñëwal dagg suba gi 8 heures, wala ngeen ñëw jënd par 10 10, dem toog añ ba suur, sañse, ñëw ci stade bi. Lamb yi doy waar, Pël. Combat lii la ñuy wax combat gladiateur. Boo jëlee Ama Baldé guy, Ama Baldé Gris, nga ne kenn warul daanu. Ñoom ñaar 50-50 la. Ku ne war a yóbbu ndam.
Amul favori.
Ku ci daanu wut, ku ci daanu it na nga def lu say supporter bañ laa mere. Mais fula ak fayda ak jom moom dañ ko war a wane suba ci ñoom ñaar ñëpp. Ñoom ñaar kenn ku nekk say mbokk ñi ngi yaakaar ne kenn warut a daanu. Mais li ma leen di ñaax mooy nañ xam ne làmb ñaari ndamay, benn ndamay dugg, ñaari ndamay dugg, mais benn ay génn. Supporters yi nañ xam loolu, xam ne làmb ji demut Mali, demut Côte d'Ivoire, fii la yem. Dañuy waxtaanaat, félicité waat, bokk ndey bokk baay. Ñoom ñaar ñoo war a dundal supporters yi. Ku daanu yëkkatil sa moroom, akolaat ko, waxtaan ak moom, dalal supporters yi. Fair play.
Jaajëf.
Zos, Liss Ndiago, même chose. Nañ xam ne làmb la, fii lay yem. Guy gi, Ada Fass, ñu xam ne làmb la, fii lay yem. Mais làmb yooyu kenn waru ci daanu. Man looloo ma jaaxal ci ñetti combat yooyu.
Ndigal ak kii nag, armée nag.
Ndigal ak armée, même chose. Armée daa ne Armée daa ne ci guddi gu bët setagut moom armée, ndax fii mbër yi nekk moom fa la place am ne, te booy dab nañ ko moom it tey du nelaw, nu mu def ba daan rek la bëgg.
Gàkku bulla.
Mais bu
La la adversaire ndigal. Ma ne ko adversaire ndigal, adversaire ndigal foo ne, armée foo ne.
Adversaire Gàkku ñëw na. Daa mel ni Gàkku ñëw na génn moom mu ñëw. Man Gàkku def maa rëcc. Gàkku def maa rëcc abu.
Mais dama ne pël xanaa lamb ji xanaa léegi la commencé.
Gaa yaa ngi làmb nag.
Surxo surxo yi commencé.
Ndigal foo ne yaag sa adversaire armée.
Ah.
Liis foo ne yaag sa adversaire. Sos.
Liis moom ñëw na ba dem. Waa kër Liis ñëw nañ ba dem. Ñoo njëkk a ñëw ñoom.
Waaw, waxuma loolu. Ada Fass fu mu nekk ak guy gi?
Moom ma jaaxal fi mu ne nii.
Gàkku moo ñëw ak Bullaal.
Bullaal.
Gàkku moo génn.
Waaw.
Bullaal
dugg si. Te fi fa mu tax fa la Gàkku nekkoon.
Léegi làmb gars yi dañuy làmb làmb guddi. Guddi la ñuy làmb. Jëmal ak moom bër.
Man tiit naa pël. Yàlla yàlla def jàmm.
Kafuñ de.
Foofuñu foofu.
Ay neexuñ dere de.
Alburax mi li mu indi ci làmb ji kenn daa bëgg daanooti. Am ci oto, am kër, ami million. Bakkan lañ ci teg. Lamb ji bakkan lañ ci teg de. Ma daan naa leen lamb de suba ji mag ñi dañoo ñam nañ million. Te ñu bari daaw ñam ay 60 000 lañ doon ñam, ay 300 000 ak i 400 000.
Yàlla na jëm kanam. Abo Bullaal lan lay def, lan lay def ci géew gi ne daa mel day gas.
Bullaal day gas. Mansour jëlal lële.
Bullaal daa mel day gas.
Bullaal a ngi gas sukk bët omba sa suuf. Sol ab capuchon teg ko ca bopp ba ànd ak benn booy.
Waaw, ñun loo def xàmmee nañ la.
Ba ñaa xàmmee. Ñun njàpp bi ba mu gisee.
Ay tablette nen la yor. Moo Bullaal fu mu jëm ak nen yi?
Moo ma jaaxal.
Nenu baxal la wala pour omelette?
Xoolal njaabu bi, njaab bi muy njaab.
Joxe abu lépp lay fobeere.
Lépp lay fobeere lekku.
Jëlal njaabu Bullaal.
Bullaal ñëw na ci la ñoom kay ña ngay dem. Cey lamb. Lamb la
ànd ak sëñ Modou Faye la àndal. Maraba.
Ah?
Sëñ Modou Faye la àndal Maraba.
Lamb la mu lamb la bari pël. Muy bëre Gàkku doo Pokola moo leen boole ñoom ñaar.
Toj na nen de, yàq na cuuj.
Yàq cuuj.
Ma ne ko Bullaal yàq na cuuj de. Yàq na omelette it.
Yàq na omelette de.
Waaw, Bullaal lu muy def ci stade bi heure bi?
Moo ma jaaxal.
Wala heure bi la war a takk ngeen Bullaal lii lan la?
Ba pare te am nen sa loxo ba.
Waaw.
Gis nga.
Ay waay ndaw sab. Xale yaa ngi làmb.
Cey lamb ji.
Ma ne ko xale yaa ngi làmb. Xale yaa ngi làmb de, le mara du peuple.
En général nag lii foo ko gis nag mbër moomu jekkul.
Kon yow xanaa ñu ñëw ñëpp jekkuñ ko.
Déedéet, mbër mu ñëwal boppam laa la wax de. Mbër moo ko gis jekkul. Ndax heure bii ku jekk doo nekk biir Dakar. Fi nga gën a wóolu fa ngay dem. Lu leer laa lay wax.
Jekk da ngay dem tëddi feneen.
Ku jekk kër gi nga gën a wóolu fa ngay dem, mais ku jekk doo ñëw ci làmb ji heure bi.
Bu laal jekkul nga bëgg.
Waxuma loolu de.
Ah, moo fi ñëw de, na leer de. Man moom sax.
Waxuma loolu de.
Gàkku ñëw na. Ñoom ñaar kon jekkuñ nga bëgg.
Ñi fi ñëw ñëpp fi lañ ma fekk. Mbër maa ngi nii. Xam nga làmb daa xaw a nekk lu doy waar. Wax mu dagg loolu, ne ko mu dagg loolu. Dag may jël mel mais pël suba nga gis lu garaaw. Pël ñi fuñ jëm ak ñun. Ñi fuñ jëm ak ñun. Te pare Gàkku de bu laal mii mi ngi lijjanti làmb ji.
Alburax. Génn na duggaat.
La àndal mi ngi lijjanti làmb ji. Summi na dàll yi.
Daal bu laal simi na daal lii. Lan lay def Mansour? Mansour boo munee dem nga dem de. Ma ne ko boo munee dem nga dem de. Door songu yàqut bëre. Nee naa la wàcc daanoo ci gën a gaaw. Nen baa ngi noonu. Bu laala ko toj. Yàq na nen. Yàq na cuuj. Yàq na mayonnaise. Lim yàq bëri ci nen bi.
Moytu leen ma neenu guddi yi ñu toj.
Ay lii la la bu laal génn duggaat abu. Sol na dàll yi, mu ngay sol dàll yi. Mu ngay sol dàll ya. Mansour bu laala ngay sol dàll ya. Mu ngi ànd ak sëñ Modou Faye Baye Fall bi. Ñaari Baye Fall a nekk noonu.
Te li ma jaaxal moo Gàkku dootu ñu tase fii.
Baye Fall bay bëre, Baye Fall bee koy ñaanal. Sëñ Modou ngi téye lum daa mel ni ay donju galaas ci loxo ba.
Dëgg la. Sëñ Modou yor na am ay sachet ndox. Yor ay donju galaasam ca loxo ba. Indi ay tablette nenam sëpp loxo ba ca suuf. Bu laal sumit ank yi am lu mu def takkat dàll ya.
Nee nañ ko ci omelette ku ne toj na.
Yàq nga cuuj.
Ay waay suba waay.
Sëpp na bëtu omba.
Abu suba waay mu ngay sëpp bëtu omba ngay sëpp bi jël na waaw waaw. Jox na ko sëñ Modou. Sëñ Modou foo jëm ak suuf si sëppaat na ñaari concu yi waaw waaw. Bu nekk mu tibbaat joxe waaw. Sëñ Modou foo jëm ak suufu arène nationale bi.
Ndeysaan. Doomu day taqee ngi noy.
Waaw sama xarit bi Malick.
Ma billahi wallahi.
Jëlal Malick ak a bëgg jàmm gën.
Pël. Ñi ñi lamb ji foowuñu.
Samay mbokk lañ.
Ma ngay wër géew ba de. Wala.
Bu laala nga ànd ak sëriñam.
Ñu ngay sànni ay ndox.
Fu muy génnee daa mel ni fi mu duggee du fa génne.
Déedéet. Yow kii Malick nu mu tudd boy bi njool mi Mansour ñëwal da kay.
Malick ñi dañoo am énergie.
Yaa am énergie di.
Amoo énergie boobu.
Man xaw ma énergie boobu.
Nee na nga dëpp. Amoo nee na dëppal. Daa mel ni dañuy wër stade ba ñu dem Mansour, ñun ñu dem, man am naa énergie.
Ay wax laay wër di pël. Man ah gis nga jubal neex nañu wiiri. Fi ñu wiiri jëm.
Dañuy wër stade bi.
Ah waaxul yow mi Mansour.
Maanaam fañ jaaroon ñoom duñ fa jaar.
Déedéet.
De waaye dañ leen di topp de. Jàmm duñ leen ko may. Eh jëlal li mu yéen mu ngay 100 mètres laay lay la laa.
Ay. Lamb ji suba la.
Nee na da koy yóbbu.
Bu laal mu ne.
Neen da koy yóbbu.
Gàkku doo tamit ñëw na fi sànq de def na.
Dañ koy topp ba mu àgg yéen.
Waaw.
Mu ngay daw ci escalier Mansour. Mansour gone gaa ngay daw ci escalier. Soo dawee rek ma daw.
Ñu dem ci lamb bi. Waaw. Déedéet. Tànk yi. Bu laala ngoog daw di ñibbi. Ñëw na def ay biisam. Tëb na. La ilaha illallah. Bu laala ngoog ndeysaan. La ilaha illallah. Cey lamb. Li ma gis fi dafa maa tiital.
Dañ koy topp ba mu génn.
Ah man damaa tiit di ma gis nii.
Gis nga ci mbedd sareet yi la jaar, mu ngi nee di dem. Mu ngi nee Mansour. Eh lii lan la? Xale yi tee ngeen a yaru. Ma ne ko yaru leen. Bu laal topp nañ ko ba mu tëb, ba mu tëb kii bi.
Lamb ba lamb lay woote. Lamb ji ba lañ yaakaar ne man am naa ci. De sa yoon ñëw ci nag, nañ wax ci lamb ji nag. Lii ab zi la. Bu dellu si laa yor di naan.
Mansour damaa daw bay xii sër xët. Lii sa patron.
Bul laal. Li ma gis fee ñu génne ci ay ndombam ëpp na ñetti saaku.
Looy wax ni?
Man ko nañ dëpp, tiit naa. Foofu moom sama xam-xam maytuma ma àgg ba foofu.
Waaw mais DG ziar nañ la. DG sa mbëri laa topp. Dama lañ la de.
Eh Iba kaay fii ci porte CNG bi taxaw.
Ñu tamit dañuy liggéey. Jëlal ma loolu. Dañ koy waxtaanee.
Borom bopp yi.
DG ziaraat naa la.
Ñu la koy delloo bu baax.
Waa Alburax la. Maa am nga jàmm.
Waaw am naa jàmm, yow nag ba am nga jàmm.
Waaw mais DG xanaa lamb ji teel mbër yaa ngi dugg di génn rek.
Ah man kay jaaxle naa moom, lamb ji moom doy na waar quoi. Ah mbër yi kay bari nañ fi, man damaa jaaxle sax foo tourné gis fi mbër. Ah mais noonu la.
Ku nekk nga ñëw di suul say mbir.
Li ñuy suul laa xamul lu mu doon.
Waaw mais suba fii dafa mel ni nar naa mel ni tufe jaan.
Tufe jaan nu muy mel? Kon lu ne yaa koy wax rek.
Fii dina mokk rumbax de.
Waaw fii dina neex nag incha allah suba moom di ñaan yàlla nit ñi nañ teel a ñëw rek ci jàmm ak salaam, seetaan si jàmm ñibbiwaat si jàmm incha allah. Xam naa ne daal ku fi indi jàmm di ko fekk, ku fi indi leneen nag loo fi jëlee la yow la, maa la ko wax.
Gars yi nee nañ Baye Ndiaye l'homme des grands événements. Gars yi nee nañ da ngaa mun bés macha allah, mais lii lan la?
Waaw lii de événement la rek, lii ay barrières yu bees la, lii mooy crash barrière. Soo ko gisee rek da ngay xam ne événement bu mag moo ko tax a génn. Barrière yi soo ko poussé du daanu, soo ko bumaxee du daanu, soo ci wéeroo du daanu. Waaw en tout cas daal suba la suba incha allah.
Gars yi nag sécurité bi la ñuy jooy. Mat na.
Non bu subaa ci heure bi moom di nga xam ne fii am na sécurité. Suba jox naa la rendez-vous 10 heures 11 heures nga ñëwaat nga xool. Lu la neex takkal, bu la neexee sax demal rango say lépp loo am nga ñëw.
Avant nag ak pendant ak après lay doon. Gendarmerie nationale ak police nationale bu subaa moom, suba la suba.
Ayca, nee na suba la suba. Kookoy la PDG Baye Alé Ndiaye, borom Alburax, l'homme des grands événements. Nee na suba fii dina mel ni tufe jaan. Ma ne ko suba fii dina mel ni tufe jaan, mu ne ma luy tufe jaan? Ah, abu nee na ndax ndaw.
Waññaxu gu bari. Xam nga Du ñor.
ba jaan nga dina ñor.
Coow laay bari, problème bàyyi ñëw ci làmb ja. Moo tax ma ne la moom fi mu ne moo bàyyi moo déclaré coow ci làmb. Xam nga dama déclaré coow ci làmb. Kenn bëggul daan di. Mbër nee naa leen bàyyi indi na million ya bari na ca làmb ja, am nañ jom ngeen bëre. Moo sa bopp yow balaa ngaa yenu loolu jaaral nii. Man leen mbër muy mbër jamono ji mbër defet arrangé wuñu ci làmb. Surtout ñi ñuy wooyee ay mag ci làmb. Am na ñoo xam ne ñu bari làmb dafa demoon ba commencé perte ñoom espoir. Ñu ñëw ci làmb commencé mos ku si mel ne Tafa Gueye 2. Gis nga oto bi mu laal. Mun la bàyyi moo ma jox oto bii. Koo fas yéenul daanu ci làmb de. Xam ak lu mun a xew. Eumeu Sène commencé naa woon mag ñi yoon yi. Parce que ku fi daanu sa kase mën na yokkaat, mën nga amaat leneen ak leneen ci Defet baaxul fenn, defet interdit.
Defet daa baax fenn.
Defet interdit.
Ko taasukat ne damaa ragal defet, du ma ànd ak
ku am defet. Parce que Wóorut.
du ma ragal mbër bu amul caaj. Waaye nag defet Yàllaa koy joxe de.
Yàllaa koy joxe, mais
li may wax rek man daal li may bañ mooy ku daanu ci yaafuus.
Waaw kay.
Man daal loolu laay bañ. Sama waxi dee mooy sama waxi tey. Kuy daanu daanul si jom, fulla, fayda ak njàmbaar ngar mi.
Dëgg la.
Njool moytul, dégg nga, sa yeel gudd na lool.
Ma ne keroog boo xoolee li Luis Ndiago jëflante ak Pokola fii, da ngay dem ba ñaari mbër si yéen kenn defet.
Déedéet.
Nga xam ne xale yooyu keroog dañ ko wane fulla, wane fayda, wane njàmbarte. Luis Ndiago, est-ce que am na combat boobu li mu fa wane moo ko may tey li mu am ci làmb tey? Parce que tey ci Pokola laa jógee am ci Zos. Su ma jógee Zos, fan laa war a jëm ci làmb? Kon xale boobu noonu ku jar a suraale ci làmb la, su ko bokk ci làmb la. Parce que day ñëw wane ay performance ci làmb, wane jàmbaar, wane der, wane ngar mi. Bu ñëwoon ci làmb ji def boppam benn dir yaa ngi kenn du ko tëggalaat. Mais saa bu ñëwee day teg bakkanam, day wane man làmb dama cee war a tekki, dama am ñu ma ci war a dimbali.
Waaye Ada Fass war a daje guy gi fii suba.
Cey combat boobu.
Combat bi dèjà coow la, jaay na boppam.
Pël, combat Ada Fass guy gi. Ada Fass guy gi dafa am ñaari affaire yu ci am nag. Guy gi mu ngi koy wax loolu nag pour Ada Fass bàyyi ci xel. Tànkam yooyu moom mbër du ko ci daan. Moog 2012 moog Ama Baldé.
Kaay ni.
Ama Baldé jël na tànk ñetti yoon mënu ko see daan. Siteu, guy gi da koo mbot. Bazoka, guy gi da koo xatar bi.
Babacar ca may ga wala demoon, maa ngi lay ziar.
Non, damaa xëy ba ma xëy bu ne kaas café laa naan, loolu ma jàpp. Ma def yëfu jengeen.
Nga dem ca may ga.
Ma dem sa may ga ba. Waaw. Mais moment national, li ma gisagum arène nationale nii, suba réew mi dina yëngu de.
Est-ce que yënguwul ba pare?
Dina mel ne diggante Yémen ak Mali. Maa la wax loolu de. Hey, boobu diggante ku ko doon lijjanti. Maa la wax loolu.
Dafa mujjee lëj.
Waaye diggante ki nga xamante ni nii mooy Ama Baldé, Gris Bordeaux, man dafa gis léegi-léegi Gàkku 2 def benn kii, Gàkku 2 génn.
Bu laal, waaw.
Bu laal dugg fi génn, def kilo tam daw cëppi cëppi, yëngalu jaaw, yëngal boppam dem. Gàkku 2 tamit ñëw na fi yëngal boppam si biir te tamit maa la wax.
Su meeku sangu. Ñu gis état de forme bi.
Ci biir stade.
Waaw, fii.
Waaw, man li ma tardé nii mbaa jàmm la?
Non, maa ngi ak vidéo une minute bi. Sangu be frère sotte ko beeg daw bee génn bee gaaw. Vidéo bi xaal ko ci Alburax. Mu ngi loolu, mais ma di sàcc dee la de. Beneen bërë ngi ci bunt bi. Keneen a ngi dugg si de ci làmb.
Moom damaa bëggoon ñibbi bàyyi la nga egg, waaye dama koy xaar. Man yooyu mënu ma koo rate. Action yooyu mënu ma koo rate. Ma ne ko
Ban kan la? Fan la? Ah, man waa Guédiawaye ñeme nañu stade bi tey de.
Waa Guédiawaye.
Waa Géejawaay la de.
Leen di xaar.
Ñoo ñu ngi leen di xaar fii, lu mënut a ñàkk moom.
Leen di xaar avec.
Lu mënut a ñàkk fa mu am.
Waa Guédiawaye kese de. Ki génn fii léegi waa Lamsaar la. Muy bu laal.
Bu laal.
Gàkku moo dëkk Guédiawaye. Kon keneen ki war a ñëw, est-ce que Ama ma.
ñëw na fi? Ama Junior, beneen ba bu tudd Ama Junior. Bébé Ama ñëw na fi sànq. Guédiawaye la. Ñëw na fi sànq, ànd na fee ngangooram.
Kon est-ce que du ndigal moo ne ca porte ba? Daa mel ni ndigal. Kon jàppale ne bu ndigal génnee rek armée day ñëw.
Bu la waaw, mën na nekk rek parce que.
Ah. La wax loolu yow?
Ah, parce que ñoom seen naa benn nit ki leen indi sànq ba li daa mel mooy leen indi rek. Waaw, man li ma jaaxal nduru naa ak moom de, xaw benn ni xaw mais am na ku leen ki ñëw sax rek mooy ñëw daal, mooy ñëwaat.
Ay xëtan koy xaar.
Te tamit am na ñoo xamante ne tamit ñëw nañ fii ñoom sànq bi si combat bi commencé. Waaw, sax daal am na waa côté bële Mbër mu war a bëri grand combat bi côté bële ñëw nañ fi.
Ñoom it am def ci seen i affaire.
Waaw, ñoom ñëw nañ daal.
Ñu delluwaat toog si kaw tribune ba delluwaat. Mais nañ leen am loo si mën a dégg daal, di leen xaar. Ñu ngi leen di xaar fii. Waaw, ñu ngi leen di xaar fii.
Ñun ak ñoom kay ba bonne nuit. Ñun ak ñoom.
Ba ay wax la ñuy wër, ñun ay wax la ñuy wër. Waaw, ñun ay wax rek la ñuy wër. Ñun daal ñëwal def ñu xool la nga def ñu filmé la ko. Waaw kay. Am na nag ñëw nañ nag, mais xam naa situation bi lañ xool ñu dellu ñibbi. Waaw.
Lamb ji suba fu mu toll nii réew mi daa commencé yëngu.
Waaw, mi ngi foofu yëngu, lu nekk si porte bi di laaj naan ticket. Parce que bëgguñoo bàyyi ba suba jënd ticket, ñii naan ñu bëgg a teel a ñëw si bunt bi comme foo sànni mbatt mu toj. Si ñoo xamante ni nii billet la ñuy wër. Suba ku ñëw fii ci arène nationale. Waaw, suba ku ñëw arène nationale di nga xam Ah, di nga xam ne Alburax a xewle.
6 heures la war a ñëw.
Waaye ab wax na lu am solo. Gris Bordeaux bay bëreeg Balla Gaye 10 heures la fi ñëw.
Suba est-ce que du ñëw 6 heures?
Ah, ak dayo combat bi. Asalaatu xayru mina nawm, ragal naa mu fekk ko fi de.
Ñaari waxkat de ma sekk.
Maa ñibbiwu ma, maa ngi nii taxaw, man ñëw naa ba pare.
Ah, waxaa ngeen naan. Balaa ngeen di ñëw.
Ñëw naa, man fi mu ne ñëw naa parce que lamb suba ji, Babacar, li ma sànq pël dama ne ko Alburax dafa am lu ñu indi ci lamb. Dañoo fekkoon booy bi fay ko 100 000, ñu fay la 300 000. Kay fay ko 1 million, ñu fay la 3 millions. Kay fay ko 3 millions, ñu fay la 10 millions. Fu ñu booy yëpp dañoo yaakaar ci lamb, ñëpp bàbb nañ ñe lamb ja nag.
Dañ lay jox avance bu duun.
Ma ne la te duñ ci boole loolu, boole ci ceebu Zador bu saf sap ak diwlin.
Nga dem regroupé wu. Waa li neexul.
Añ ba suur ñëw.
Ñoo lay tëgg ba pare joxaat la ceebu Zador, jox la diwlin Zador, nga dem préparer sa combat.
Ba pare yabuñu fa.
Regroupé wu.
Alburax rek mooy tëgg. Paa yi nekk ci làmb yëpp, kenn ku ne ñetti morceau yu muy sol bu bees tàq lay sol. Loolu bisu Alburax rek ko mën a, ndax fonk bu bis bi, fonk bis bi, ndax Alburax li muy valoriser ay bidam. Fa li suba xam ne réew mi suba fu mu toll nii, xaw ma Burkina Faso ak beneen nag, waaye Sénégal gi ñu nekk moom, barki Serigne Touba, ku teg sa boolo añ, ragal naa ñeenti nit ngay mujjee gis de.
Xam ngeen leen di férié la. Kon boog ñoom événement dañ koo mën. Xam nga événement mun dafa am nu muy déroulé, am nu ñu ko war a defal doxalee. Bàyyi ne ma ku am or na takk su yori jamaa solal ñëw. Sécurité bi am suba, xaj yeeg fas yaa ngi ca biti suba. Ak gendarmerie nationale.
Ay ku fi ñëw def naka sudul noonu.
Man de yërëm naa, dégg naa te dégg naa ñu ne civil yi ñoo ëpp ñu sol tenue ci biti.
Moytu leen de.
Booy barke sa amatuma link ci réew mi de, moytu leen.
Ah, da nga amoon link.
Amoon naa link, amatuma link.
En tout cas daal li ma jaaxal mooy ki nga xamante ni seetaan làmb indiw ko, kooku laa yërëm. Waaye ku seetaan làmb indil jigéen ñi ñëw leen, teg leen prix bi lënga 32 yi ñëw sol leen ko te ñëw. Kenn du leen, waaw, kenn du ko laal. Ndax sécurité bu doy sëkk. Événement boo tëggee événement bi mel nii da ngay laaj nga débloqué ay moyens ba def ko sécurité. Te Alburax bu ñëwee noonu la koy ñëwee. Boo seetloo li nga xamante ni nii mooy disposition bi fi nekk gum fii te suba jotagul. Ay pël suba fii.
Babacar, Père Mbow ngi noonu. Waaw. Ndeysaan Mbow ngaa la. Wala boog Mbow ngaa la uude. Demal nga doxal ak Père Mbow. Borom seen.
Waa Alaaji Père Mbow.
Mais maa ngi lay ziar.
Sama papa nam naa la.
Waaw, maa la raw.
Si Aboubacar.
Waaw, loolu la Yàlla dogal mu Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Ça va, naka yi tey? Alhamdulilah.
Père, suba ñuy dëgmal bis bu am solo. Yaakaar naa ni làmb war a enregistré waat beneen histoire. Yaakaar naa ni Alburax ñëwaat diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ne nii mooy Gris Bordeaux, Ada Fass ak Gouye Gui ak combat yi si toftal.
Man xam nga lu ma gën a jaaxal ci combat yi mooy tey laa mus a gis presque juróom benn grand combat ci benn bés. Fii laa ko mus a gisee ci Alburax Events. Fii laa ko mus a gisee ci Baye Ndiaye, promoteur bu mag bi. Fii laa ko mus a gisee ci ki nga xamante ni mooy magam di Abdou Aziz Ndiaye. Mais nag lépp lu nit di leble ñu lay fay ngay mar la nga leble baaxul. Yàgg naa laa wax ni la Babacar, kaala ci ndigg lay jëkkee. Kaala bu jëkkee ci bopp rek ngëlam te am. Waaye bu dëkk jëkkee ci ndigg nga tarbiyu mu daw dem ci bopp. Boo génnee di nga def lu spécial, waa di nga def lu Sénégal gépp dar seen gémmañ. Ndax làmb suba ji dama laa wax ne la waxuma la Sénégal mais Afrique, Asie, Europe. Barki Seydina Mohamed, bu ñu dof dofloo ñoom ñooy feesal stade bi. Waa fii parce que Gris Bordeaux, Ama Baldé, li ci gën a garaaw mooy ay taxaw ci po ñoom ñaar ñëpp dañoo taxaw point mort. Xam nga jël bantu gi taxaw teg ko ci pëndub teen taxaw ca, ñoom ñaar ñëpp loolu moo leen dal. Gris Bordeaux, troisième tigre de Fass, war a andi résultat, dekkal boppam, dekkal Fass, yokku ndami Fass.
Jàkkaarloog Ama Baldé. Ama Baldé barki Dembo Ndiaye mu tase fii Modou Lo njuum ci retourné ni waa Pikine maa leen ko dig, maa leen koy jox, maa gën a nekk xale, maa ëpp doole, maa dàq bëre. War a jóge Pikine jàkkaarloog Gris Bordeaux fii, di nga gis njaar ndéem. Barki Seydina Mohamed. Non, diggante Ada Fass ak Guy gi, maanaam man ay ree la ma def. Xam lu tax ree la ma def? Mooy Ada Fass moom dafa am yoon wu ne di dem te fasal yéenewul kenn kar ko. Te Guy gi moom nee na man mag laa moo xamante ni sii benn xale du jàng ci mën yéeg. Kon nan lay demee? Tàkk-tàkk la. Maanaam diggante Fass la ba léegi di ak Géejawaay, parce que diggante Double Less ak Mbaye Guèye jaaroon na fi. Tey bu ñu demee ba Ada Fass jël ki nga xamante ni si tey mooy Guy gi, ñu war a daje fii suba ak la Ada Fass wax, fu nu waxee ñaari baat mu ni ko dinaa la duma daana daan ndax maa la ëpp doole, maa la gën a nekk ndaw. Guy gi ni ko man du ma xale buy bett bett, du ma mag muy bett bett loo ak xale. C'est-à-dire kon moom li mu bëgg a wax mooy su at bi sifflé baat ak tontu lay doon. Li Ada Fass foog ni loolooy am, Guy gi moom corrigé ne ko ni ko bis bala ngaa xam ni bala ngaa comprendre mooy at bi sifflé nga xam ne man du ma sa morom ndax jaar naa fi ak ku mel ni Ama Baldé. Kon loolu su amee ñu war a waxtaane làmb ji tey, li duuf ci nag wi xajul ci cin wi. Li ñuy def mooy eko ko ba suba ñu tase fii arène nationale nga xam ni lépp dëgg la.